Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 18 ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru septembre ci atum 2023. 18 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla nag ma def may taxawal julli ak sama njaboot, Yàlla na nga nangu sama ñaan. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ci aajooy mbokkam, Yàlla sunu boroom dina nekk ci aajoom. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana fi xaajati aqihi kaana allahu fi xaajati. Rawaahu Muslim. Tey ci altine ji moo daje bisu màggalu Tuuba, nga xam ne ci la Sëriñ Tuuba génnoon liggéeyal ji boroomam, jaare ko ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon ni: xarajtu yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Génn naa ci bisub gaawu 18 ngir liggéeyal ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu liggéeyee ba liggéey ba sontu ba suñu boroom nangul ko, mu tàllal ay yoxoom ñaan sunu boroom ne ko: ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yowma jamiil xalqi niiraana. Yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan sama dellu ci sama nit mu nekk seenu texe, te it maa ngi lay ñaan bis ba ngay dajale say bindeef nga musal nu ci sawara. Waxtu julli suba waxtoom daa tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak benn. Tisbaar 13h34, benn waxtu wu tegal 30 simili ak ñeent. Tàkkusaan 16h34, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak ñeent. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 30 simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak juróom benn, di so 19h16, 7 waxtu yu tegal 10 simili ak juróom benn. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.